Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiya wal mursalin, salawatullahi wasalaamu alayhi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, mbokk subhanahu wa taala, seen mbokk Mamadou Ndiaye Sëñ Daara, ñu ngi dellusiwaat seen émission bi ñuy tuddee Keppaaru Islam. Tey di alxames, benn fan ci weeru san Ramadan mubarak. Ñu leen ci ndokkeel bu baax, di leen ci ñaanal tawfiix te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu ñu duggee ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexal ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Sunu borom nungul nu mboolem jaamu Yàlla goo xam ne def nañ ko ci biir koor gi, nungul nu sarax yi ñu ci def ak nawaafil yeeg dimbalante yu baax yi. Sunu borom subhanahu wa taala wéral sunu yaram te defal ñu ay xéewal, yombal xodd ak ndogule. Di xam ne benn la ci ponk islam yi nga xam ne bu ñu bàyyee xel, bu ñu tàmbalee waxtaan wi, waxoon nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne islam ñu ngi ko tabax ci juróomi keno. Kon benn la ci penku yooyu moom sawmu shahr ramadan, muy weeru koor. Ku mu fekk na nga ko war, fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Koo xam ne teewe nga fekk nga ko, na nga ko woor bu dul ngànt yam lim, muy nekk ci feebar mbaa ngay ku ay tukki, waaye bu dul loolu rek dañ ko war a woor. Ni julli ware, aj Makka ware ko, génne asaka ware ko, noonu la weeru koor ware. Koo xam ne nag am na ngànt, mën naa xool bis ya nga xam ne ci la am ngànt, mu lim mu jàpp ko, su koor gi jeexee mu fas yéene fay bis yooya. Bu amee ngànt sax na warmaal weeru koor wi, la muy lekk ak la muy naan, na dugg ci am néegam lekk ko, dugg ci am néegam naan ko, bañ a génn ci bëccëgu weeru koor di ko warmaal. Naka noonu tamit weeru koor am ay farata ak ay sunna. Farata ya lim nañ ci ñaari farata, ba ci njëkk mooy yéene. Nit ki buy dugg ci weeru koor wi, ni ki àllarba ci sa fajar ga ba fajar alxames, na fas yéene màng weeru koor wi. Su yéene yéene jooju rek doy na. Yéene jooju fekk amul ngànt ba koor gi dagg, su ko bëggee jokkaat nag day yéene waat, waaye bu fekkee ne dagg dara dagg ko nag, yéene jooju mën naa matale màng weeru koor yëpp. Li nga xam ne mooy gën a lëng ci borom xam-xam yi, am na ñu ne mënees na koo beral bis bu nga di ko yéene, waaye yenn yéene ji doy na sëkk ci fas yéene ko. Kon mooy farata bu njëkk. Ñaareel bi mooy fegu sa bopp ci yépp loo xam ne day dogloo, lekk wala naan wala bànneexu. Lekk naan nag moo xam ci mboolem fu mu jaar ci xawaas yi, mu yëguwaay yi nga xam ne yëgukaayu day communiquer ak xol, fu mu ci jaar ba dugg ci biiru nit ki rek, bu boobaa dog da koy dikkal. Moo xam sarax ni ko la mu jàll, moo xam galax ni ko mu jàll, moo xam dafa jaar feneen fu jaarukaay yi nga xam ne day àggale ci, day yeggale ci mbàq, lu mu ca lekk wala mu naan ko, su boobaa loolu day yàq koor. Kon yow tamit mu da ko wàcc, kon mooy fegu sa bopp ci way dogloo yi. Bu dee sunna yi nag, ñetti sunna lañ ko tënk. Mu ne bi ci njëkk mooy gaaw a dog bu jant bi sowee. Nit ki bu fekkee ne dafa woor, saa bu jant sowee rek, ba mu yëg ne sona rek, na daal di dog kooram, ba mu fa nekk nag di guddee la ka lëndëmal wala muy xaar jàkk ci nodd. Naka noonu tamit bokk na ci ñaareelu sunna yi mooy yéexe xëdd. Yéexe xëdd dañuy wàññi xaar bu ñu xaajee guddi gi ñaari ñetti xaaj, bu ñaari jàllee ba ca des ba ca mujj nga mos ca dara ca fajo balaa fajara xar. Loole yonent bi sala salama daana ko digle lu boo tasaxaroo fa inna fi shuhril barak, na ngeen di xadd na xadd barke nga ci. Waxoon tasaxaroo walaw bi jur il maa yi, na ngeen di xadd doon guuxu ndox la, ndax dana da tàqalewut suñ koor ak kooru ahlul kitaab yi, mooy chrétiens yi, lu dul lekk njël, lekk njël. Kon xadd lu am solo la, waaye nag ñu bañ di ko def di ko ëppal ba mu yàqal nu bëccëg ba. Wa baaluhum yaakulu akala al baqari waxta futurihi wa waxta saari ata yakuna batnuhu saqila jiddan wa qalbuhu masqula an zikri rabbihi wa yuday sayam wa wala yahtawi fatilan fil qiyam. Nee na am na ñoo xam ne day buñ demee ci bëccëg bi woor ba jant so, dañuy bëgg golobal nag la nga xam te ni bi moo lañ weesu woon lépp lépp lépp, ñu bëgg koo golobal benn yoon, seen lekk seen naan. Ne dañuy mel ni nag wuy lekk rek seen waxtu ndogu, waaye mel ne nag wuy lekk seen waxtu xëdd, seen biir day dis gan fees dell. La ñuy teewoo mooy tëdd nelaw dog, waaye du ñuy teewoo julli julli jóg julli ñaar rakka sax da leen di dañ koy tayal. Loolu nag boo ko defee muy woote woo ne dafa woor.
Te ne kooram nga làqu ca lu toll ni fàttil, te fàttil lu tuutee tuuti la aw ci aw yiw. Kon jullit bi nay moytu ne ko lekk lu ëpp, mënoo ko woor ci fajo faruk fajo xaruk fajar ba jant so nga ne li ma weesu woon lépp dama koy dabaatal ci guddi gi. Loolu tam mën naa indi nit sax ñàkk wér, muy wér-gu-yaram. Ndax ñi nga xam dañuy sàmmante wér-gu-yaram dañuy wax ne li gën a bon ci wéru yaram mooy lekk reesul ngay lekkaat. Kon nag yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel ci weeru koor. Gannaaw bi nga xamee ne wax nañ leen farata yi, wax sunna yi, danañ dikk nag ci yi nga xam ne dañ koy sopp ak yañ ca sibak, ya yàq koor ak ya waral kafaara, insha allahu taala. Ndax li kulli maqaalin maqaal, am na fu ñu tolloon ci lim bëgg dugg ci jaamu Yàlla, waaye du ñu yàq dara. Waaye nag gannaaw lu ñu dugg ci weeru koor, dañ ci tënk ay tënk, doog a dellusiwaat nag adaala nag, daal di ñëwaat nag ci yi nga xam ne fa la sunu jàngal tolloon, te muy jàngal nit ki muy dugg ci sharia, ci laab ya nga xam ne war na ko laab, muy laabu hadas ak laabu xadas. In uridu ila al islah wa ma stata'tu ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.